Lii sama ndey moo ko moomoon, moo ma ko jox, muy lu ma doon ci moom. Teguma ko bët nag, ci ab nataal rek laa ko gis moom sama ndey.
Mamadou.
Naam.
Mamadou.
Naam.
Mamadou.
Naam.
Càq bi rafet na, taaru na loolu tamit. Sa ndey de gëm naa ni bu amul mbokk buur jege woon na ay buur, ndax kat caq bu mel nii ci ñoom rek lañ ko daan gisee. Caq bii du caq baadoo la, caq buur la. Kon dafay tegtale ni fonkal caq bi, tee ko sa 15 loxo, bu ko di génne lu bari, ndax saay-saay dañoo bari. Mamadou, ñu yendu ak jàmm.
Maysa Fatima, bala ngaa dem, xamuma la de, waaye bëgg naa topp ci say tànk ndax say jikko doy nga ma fépp, doy nga ma ci lépp. Jërëjëf Maysa Fatima.
Ñu yendu ak jàmm, Mamadou.
Jërëjëf Maysa Fatima.
Salimata Biige.
Naam, Sutura.
Gis naa ne taxawaay bi nga amoon sama diggante ak yow dafa wàññeeku, daanaka sax ba jëm ci jeex. Diiru ma jógee Ndaayaan ak léegi suñu gët yi ñeentu te ump la woone man ak sama xarit boobu di Maysa Fatima dañ fa jële ndam, indaale suñu soxna di Toorodo. Tund wi yëpp ñëw njukkal ñu, sargal ñu, delloo ñu njukkal. Waaye man li ma ci jaaxal mooy yow rek laa gisul, te ma jàppoon na yaa fa war a mujj, waaye yaa fa war a mujj, yaa fa war a njëkk ba pare mujj. Salimata Biige, bi may dem de waxoon naa la ne xer bu téye sàkket dafay daru.
Sutura, yarewuñu sax ci kàddu ki la féete mag di wax sa bopp jóg di ca topp, waaye nag wax ak yow daa jóg. Sutura, man bu ma fontoo fii nga jàpp sa yoon yaa ngi may sa Fatima ne dangay dem Ndaayaan, ma ne la bul dem, nga ni dangay dem ngir wutali sa dee. Yow bi nga demee koo xamante ne ni su ma ko nee defal mu def, su ma ko nee bàyyil mu bàyyi, su ma ko nee toogal mu toog, kooku laa nekkal muy Demba bu tiit. Waaw, Demba moomu tey waxtaan ak samay wayjur ba ay bis jii di ñëw dinañ ma ko may ci faratas Yàlla ak sunnas Muhammad. Nga baal ma de.
Salimata Biige, man damay gént wala lan moo xew? Salimata Biige, seetlu nga bu baax li nga wax. Man ak yow fi ñu jaar ci tund wi, ñépp bàyyi ma ndax yow, lu nekk ñu dégg ko. Salimata Biige, xalaatal bu baax li ngay wax. Mani bul may suñu noon yi lu ñu ree.
Ah Sutura, yow bu noon soccoo tey yaa ko ko may, su ba ñu noon feeñee tey yaa ko ko may. Salimata Biige, lu mu def ci tund wi rek sa jëfi na tax. Yow yaa ko wax ci sa biir kàddu, tund wi ak li ñu daj ak li ñu dégg lépp ma teg ci sama tànk ne la bul dem, nga ni dangay dem. Du dangaa demoon wutali Ndaaya ak Maysa Fatima, daa juum nag, ndax moom ba mu demee bay takk soxna waroon na koo def ñaar ba buy dellu si ci tund wi indaale la sa bos. Yow dañ may maye ci farata Yàlla sunna Muhammad.
Salimata Biige, Maysa Fatima wàccul yoonam, yow yaay ki wàcc sa yoon. Gis nga sa kàddu mënu la raw ñaari yoon, raw na la ci sama jëmm. Waaye nag maam Kocc am na lu ma waxoon ci yéen.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Linguère.
Waaw Mati. Noo def?
Maa ngi fi, mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant bu baax, alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Bisimilah.
Yaa ngi ci jàmm?
Ñu ngi ci jàmm waa.
Ana waa kër gi?
Ñu ngi fi.
Moo def ak tàngaay bi?
Gis nga ñu ngi tàng rek.
Ah, dëkk bi tàng na.
Tàng na lool sax.
Yaa ngi ci jàmm?
Lool gi la nag, ñu ngi ci jàmm waa.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah.
Ani buur?
Buur mi ngi fi.
Tey moom seet si ma la moom. Tey moom sama goro laa seet si moom.
Ah, wax nga dëgg. Ah Mati nag tey foofu daa nga génn.
Ii, tey sama goro laa seet si. Tey moom seet si bi sama goro ko tax a jóg moom.
Ah, bu la neexee wax dëgg Yàlla, bu la neexee nga dëgg sa goro la de moom. Dëgg Yàlla sa goro la. Ndax goro bi moom yaakaar naa laataa ñu cee jot.
Ah, mi ngi noonu de.
Lu ne xew na fi de.
Doy na waar.
Fu ne tollees na faat.
Waaye sant Yàlla lu ma la waxoon.
Sant Yàlla moo koy alhamdulilah.
Lépp dina jàll ci jàmm.
Nga def gor su mat sëkk nag wax dëgg fa Yàlla. Kay jërëjëf rek, alhamdulilah daal.
Kenn du yow ci man.
Ah, dama kay yow kay aw ma sa fay.
Tey ma ne xaaral ma
waaye tey daal nii daal nga ma def.
Sama goro bi wax dëgg.
Tey daal nii daal nga ma def.
Tey dama lay jàmm.
Xaaral kon ma wol la sa goro. Ndee la wol ma kii. Wol ma tootooto.
Waaye dëkk bi tàng na Linguère.
Ah, yii ma ne kay tàng na lool sax.
Ah, tàng na lool.
Jant bi daa wàcc.
Looloo tax nag mu
Jant bi daa wàcc, looloo tax mu tàng lool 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 lool.
Waaye yaa ngi ci jàmm bu baax?
Ñu ngi ci jàmm, ñu ngi ci jàmm kay.
Alhamdulilah, Yàlla jàmm yàgg, mu ngi fa.
Ma ngay dallu bu baax a baax a baax.
Alhamdulilah, mu ngi dallu bu baax a baax, alhamdulilah.
Nuyu naa leen. Waaw, Torodo. Yaa ngi woon ci biir. Yaa ngi woon ci biir. Waaw, Torodo. Sa ndey Mati mi moo fi ñëwoon tey. Doon la seet si. Naa fan ci fan yi fi ñëwee ba tey nag dafa amul jot. Looloo tax tey lay ñëw seet si la. Moom daal yaakaar naa dégg nga sax ay mbiram. Mooy man te maay moom. Mu doon ku baax lool nag ci man. Daanaka benn lañ. Waaw, man nag sa goro laa, waaye moom mit sa goro la. Ndax sutura mi ànd ak may sa Fatima ñëw ndaayaan, kii mooy ndeyam. Moo ngi nii. Mati, sa goro ngi nii.
Maa ngi fi Sanday.
Ah, bisimilah, dalal ak jàmm ci biir kër gi.
Jërëjëf.
Bég naa lool ndax sama digganteeg Linguère mi ñëpp xam nañ ko. Day kenn ci man. Te man ak moom duñu ñaar, kenn lañ. Kon nag boo yeboo nga góorgóorlu bu baax a baax, ndax ku am jëkkër ju kenn amut dangay sëyee sëyinu kenn sëyut. Góorgóorlu bu baax a baax.
Jërëjëf Sanday, kàddu yi am na solo. Maa ngi lay sant te di la gërëm. Dégg naa sa baax, waaye góorgóorlu ni ma ware noonu la leen ware, ndax dama di doomi buur te doomi buur ju nekk buur la.
Torodo.
Nam Sanday.
Da nga di doomi buur, waaye segam yow mii jigéen yaa mën a damoo doomi buur. Waxuma la ak may sa Fatima mii nga xam ne juróom-ñaari maam yëpp ay doomi buur lañ, di donol buur. Kon su góorgóorlu ak njàmbaarte day am ci yow mii la war, laggal ci biir.
Waa Linguère, man de bég naa lool wax dëgg Yàlla. Boobu ba léegi nag ñàkk jot rek moo ma teewoon, waaye bég naa lool.
Alhamdulilah. Mati, yow su ma la gisul rek xam naa ne dangaa amul jot, ndax kër gi doo fi jóg benn yoon. Gis nga ko nag, tooroo doo ngi nii, waaye xam nga ne gone moom faaw rek ñu di ko jubbanti.
Loolu moom dëgg la.
Man nag moom li ma lay wax rek mooy leen sab goro. Man nag bis bi sutura wàccee soxna, su boobaa lay amul goro. Waaye xamal ne kii sab goro, sa jikko doy na ma, rafet naa sam xel, teg naa ko ci sa loxo.
Jërëjëfati Linguère, incha Allah lu ma ci mën dinaa ko ci def. Del jubbanti rek.
Incha Allah.
Gone yi moom ñëpp a yem, ku leen yor doo tàyyi mukk ci di wax.
waaw Dëgg la.
Del jubbanti rek, Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Waaye man lii ma def nii daf maa war.
Dëgg la.
Ndax yow dangay sama doomu ndey, di sama lépp.
Yow daal Yàlla xam na lépp daal, jërëjëf Mati.
Waa kay jërëjëf, man ndax awma toogaay, yaa ma gën a xam.
Dëgg la, kenn ak këram, dëgg la.
Maa ngi dem kër ga.
Ana jay na ba?
Mu nga fa, mu ngi ci jàmm bu baax. Waaw, mu ngi ci jàmm bu baax. Na nuyul ma waa kër gi yëpp.
Jërëjëf.
Du yendu jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jaraaf.
Waaw buur.
Ñëw bi ma fi ñëw tey wuute na ak ñëw bi ma fi daan ñëw. Jaraaf, kàddu yi may bëgg a yëkkati kàddu yi cant la, waaye kàddu yi ngërëm la yu jëm ci yow. Jaraaf, gis naa sa taxawaay ci dëkk bii di Fukki Bunt. Bi Maysa Fatima nekkee Ndaayaan, waa dëkk bi ñëpp defoon nañ seen xel ne Maysa Fatima du ñëwaat. Saa su ma jaaxle man mi bàyyam, nga dalal sama xel naan ma Maysa Fatima dina ñëwaat. Kon jaraaf, sant naa la sant ba amul ab, waaye gërëm naa la tamit gërëm la amul ab.
Buur, jërëjëf buur, cant ngeen ngërëm li yeyoo nga ko, yelloo nga ko. Te buur, li ma war rek laa doon def, ndax dëkk bii di Fukki Bunt seen kaaraange ci sama loxo bii la nekk. Yow mii di buur ak sa njaboot, seen kaaraange ci sama loxo bii la nekk. Moo tax sa doom su nekkee ci lenn li, li ma war rek mooy taxaw ko ci bam génn ci. Te lépp loo xam ne loo ma sant la, su ma ko mënee dinaa ko def, su ma ko mënul dinaa fexe ba mën ko defal la ko. Waaye it buur, nañ sant bu baax Maysa Fatima, ndax boroom ngor la, boroom fit la, te it boroom jom la. Yi ma la wax yépp bu dajewul woon ci moom du am fitu dem Ndaayaan bay dellu si. Njàmbaar ak ngor gi nekk ci moom, waaye nag kenn du ne foo ko jële, ci yow rek la ko jële. Lépp loo xam ne daal lu ma mën la, tey ak suba ak ginnaaw suba, soo ma ci woowee dinaa ci def lu ma mën.
Jaraaf, dama lay xamal rek ci Maysa Fatima, lu waay doon mu dëgër. Maysa Fatima lépp lu nekkoon ci man moo ngi ci moom, ak jomam ak jàmbaaram lépp xam naa ko. Waaye ma la delloo sant, di la dellu gërëm ci sa xam-xam bu rafet ak sam xel mu sell. Lépp loo ma mësaa wax maa ngi ciy teg sama bët. Kon jërëjëf jaraaf.
Jërëjëf buur. Dañoo seq kóllëre te mu dëgër, te saa yoo fi ñëwee ci lu ko dëggal, lu ko dëgëral ci ngay dox. Ñi la doon wax naan la na dem Ndaayaan, fa la jabaram nekk, ci laa bokk. Kon dem na ba ñëw, ah nañ sant rek. Lépp looy sàkku ci man daal te amoo ko rek, danga ko fay fekkul, te boo ko fekkul dinaa ko wuti indil la.
Kàddu yi rafet na, sama yaakaar tamit toujours day gën a yokk jëm ci yow. Lépp la ma wax maa ngi ciy teg sama bët. Kon jërëjëf, ñu fanaan jàmm.
Jërëjëf buur, nuyul ma mooy sa Fatima ak yaayam.
Waaw ndogal. Xanaa tey da ngaa rëcc sa kër.
Waaw, lu tax nga wax ko?
Sa lii daa ras boole ci furi.
Lii daal saa surxoon fam surux daal laa ko fekk rek Ah, bañ a yëg.
Leer na ma ne sa jabar yëgul. Yëgul la.
Yëg na ma de.
Waaye yow dañu mel nga lu ne.
Yëg na ma de. Yow Yëg na man Man sax man ba ah bàyyi taala man li ngay wax man damaa waxul lool de.
Yow rek. ci tund wii. Li ngay waxal lu mooti.
Suñ xew doom yi foo si toll fekkee da nga kaa fomm doo ma ko wax ndax man ku ma tase rek mu laaj ma ko te man xama ci dara.
Ma ne ku la ne dañ ko fomm.
Dama ci déggu dara de.
Man buur noon ma toogal déglu ma. Waaye bu doon man képp ba na ngeen xew naa xewi.
Waaw kay.
Ngeen jàpp ci tëma bàyyi ba ma toog di ko déglu. Booba ba léegi moom laay déglu.
Baye Talla yow xam nga ne buur boppam bii li ci nekkoon moo feesoon del ndax doomam ji génnoon. Comme que doom ji suñu borom dimbali na ko ba mu ñëw. Yow yaay dem fàttali ko.
Mani ndogal.
Waaw.
Waxtaan naa ceeg yàgg. Nee naa ko comme yow. Yaay loxob ndijoor buur.
Waaw.
Xawma bopp càmmooñam.
Waaw.
Di dem di ñëw. Nee ko moom laay déglu. Ba mu noon ma wax fàttali nag ko. Man kat lii dong nga waral tekk ji. Booba ba tey waaye bu doon man ba na gën a xew na.
Baye Talla gis nga buur da nga koy soññ soññaat. Bu ngeen ko bàyyi noonu di nga xaar rek xew yi du am de.
Sëñ Caam nag yow daa mel ni.
Waaw.
Da ngay dégg leneen lu dul nopp.
Man maa yàkkamti xew wi ndax xew wi sama xew la yow umpale woon a dëkk bi si xew yi laay tedd.
Ma ni ndogal.
Waaw.
Yow nag xam nga say mbir li ma ko yàqal.
Waaw.
Foo toll da ngay mel ni ku bokk rajo rek.
Naa la yëgal bëriwul de. Xew wi dañ kaa war a xew ndax xew wi sama teraanga nga ci. Dëkk bi ban gëjee xew léegi léegi si la sama poos ga oyofe ba léegi.
Ma ni.
Waaw.
Cin lu mu yàgg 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 ci taal.
Waaw.
Ki soonu war na ko mën a xaar.
Waaw.
Dégg nga li ma la wax.
Waaw, lu dëgg la.
Waaw kay.
Waaw.
Kon nag neel roggu ni tax géet.
Waaw. Man wax ma loolu man kay nee ma demal ma ca buur rek yow naa dégg loolu.
Ma ni yàgg yàgg.
Waaw.
Yéen ñaara fi ne.
Waaw.
Di buruj buruj ji kër buur.
Waaw.
Guddi ak bëccëg.
Waaw, mu yor suñu teraanga nag waaw.
Waaw yéen.
Waaw.
Dégg nga.
Waaw.
Léegi kay. Ubbil naa la buntu bi.
Waaw, bal ba tàkk na loolu rek laa bëggoon.
Na dem wala nga
kon xew am na rek. Nel xew am na rek. Bu yàgg ñemewut buur man ñeme naa buur. Ndax man yàkkamti naa xew yi wax dëgg Yàlla.
Man de xam nga ne ragaluma buur. Bu du toon yéen ba nëga ni def naa xew yi yàgg na.
Waaw baax na. Fekkee loolu.
Te bu ma la ko waxee nga war koo gëm.
Déggoo ma bu soobee Yàlla dina solo si nopp dina solo si nopp buur léegi la laa bëggoon a xam.
Baax na.
Waaye foo mu leen ko rek moom. Ah man kay loolu laa bëgg xam rek bu ngeen ko foo mu rek ay man xam man bu man naa dem sa buur.
Man nag ndogal jaaxal nga ma. Yow daal man nga ñetti kaas yu lu nit yónni da nga toj ñaar ya fell benn ba doo ko yegg si ca moom.
Ah kon baax na loolu kay man ndigal laa doon xaar rek comme que ndigal li ñëw na moom baax na. Suba ak jàmm.
Caayam gi nuroog sendal bu tas rek. Man daal ci dëgg dëgg.
Wuyu ma Baye Ali. Baye Ali nag am na nag yuy jaay.
Dégg nga ko ca mbedd.
Baye Ali am na nag yuy jaay.
Ay waay bàyyi jël mbéeru bi jël mbéeru bi laay bañ.
Waa nag Baye Ali jaay bul ko fàtte. Ah wuyu ma.
Mani.
Ah.
Boo demee.
Waaw.
Na nga fexe bëgg naa ca ñaari mata.
Ah baax na.
Dégg nga.
Bul fàtte bopp ba nag ak yeel ya. Yow da nga nekk sama nit.
Man daal ndogal mii ah ndogal la ëppal.
Buur dama seetlu ba tooroo da demee këram ba nëgëni si heure soo xëyee yaa ngi wëlbatiku jàkkaarloog buntu néegam bi rek taxaw di xool benn place. Bala maa tëdd dinaa la gis dinga fi taxaw diir bu yàgg di xool di xool rek ma doon la laaj buur ana loolu lan moo ko waral. Dalal sa xel bu baax.
Linguère.
Naam buur.
Boo gisee loolu bànneex bu daan nekk ci man lay faral di janeer ci sama diggante man ak Torodo.
Ndax Torodo dafa nekk kenn ci man, nekk sama taw bu jigéen, ma teg ko fu kawe, bëgg ma woon dara lu ko metti, ndax umpale woone bés bu masaana xëy dinaa dugg ci biir néegam bi, donte sax diir bu gàtt laa fi am, dinaa ko fi def, ndax yëg-yëg ak cofeel bi ma amoon ci moom. Waaye nag xam naa ne mu ngi ci jàmm, ndax bu amee dara lu ko metti du baax ci waa Fukki Bunt. Jàmm rek moom la war di am.
Buur, li nga wax lépp dëgg la, waaye dama bëgg nga dalal sa xel te nga xam yow buur nga, buur nga, doomi buur nga maye mu dem. Waaye nii ngay def nii soo koy def foo toll di sëngéem, waa tund yi bu ñu ñëwee mën nañ laa xeeb te yow buur nga. Dalal sa xel bu baax te xam Torodo jàmm rek lay am. Waaw kay Kuli, dalal sa xel bu baax.
Baax na Linguère.
Nijaay, dama la seen naa la indaale ndox mi. Ah nijaay, saa nijaay.
Doy na.
Nijaay doo naan?
Doy na.
Waa nijaay, nijaay lu xewati? Nijaay, nijaay lu xew? Man da jaaxle naa. Ba nga yeewoo ba léegi waxoo, defoo lenn lu toog sa garab gi de sëngeem rek, dëgg mu nii rek jublu rek rek benn wet rek, kenn xamul li nga def lu mu doon. Man da yaa ngi may bëgg a jaaxal jàmm ji ñu nekk woon fan yii. Sa ndéego la fa ma ko tegoon léegi laa xool laa sa defoo ko. Nijaay lu xew ak luy bëgg a xew ak lu xewati nag nijaay?
Mbote.
Naam nijaay.
Li xew lii rek la. Saa gëti big yaa ngi. Mbote. Nelawuma big.
Mbaa jàmm la?
Saa gët yi dajuwul ndax sama xel mi moo ne lapp ci ngóor si.
Ngóor san maas lu ko dal?
Maamadu.
Maamadu. Mamadou.
Waaw. Mamadou moo tax big saa gët yi pastoowut. Ci laa jóge jàpp ba set, julli ñaari rakka, ñaan suñu borom. Ci laa ne gamm géwént dikkal ma, ñu wan ma ko jaxaran ci nelaw, ñuy takk yoxo ya, takk tànk ya, ne dañu koy rendi.
Waaw, defe ne sara nga naa ma daa dee, nga naa ma dañ koy
Yemu ca, ñu xamal ma ne dañu koy rendi, te it la ko tax a mën a mucc ci man mii dong lay jóge.
Yow mii.
Lii moo tax boobu ba léegi saa gët yi dajewul, te fas naa yéene sol saa dàll wëri ko ba teg ko saa gët yi.
Yow mii.
Man mii kañ.
Nijaay, wax ak yow jot na.
Ci naka?
Nijaay, Mamadou fii la la ñukk ba mu dem tàggu la tàgguwuma. Nijaay, Mamadou ni nga ko def yow, su la ko defoon doo ko wëri.
Ni nga ko doomoo su la ko bàyyoo woon doo ko wëri.
Mbote.
Baayam la wëri. Baayam la wëri, bay boo nga bàyyi xel na baayam la wëri. Gént nag moom jeexal nay wax. Bu doon dëgg doo bàyyi ba ngay nelaw mu di la ko wan ci gént. Gént dongo la nijaay. Lii ñu nekk woon daal bu ko yàq rek. Ñu ngi ci suñu jàmm, maasa ngi ci jàmm, yaa ngi ci jàmm.
Mbote, yaa ngi bëgg jaawale janj ak jóor.
Janj ak jóor.
Gént bokkul ak listixaar ñu wan la.
Listixaar.
Na nga xam ne lii ma fas yéene kenn ku ma ci mën a génne amul.
Doo dem de.
Man mi.
Yow doo dem de. Kër gi de doo ko génn.
Mbote.
Loo ci bañul rek bañu ma ko ci. Kër gi doo ko génnaa da ngay wëri Mamadou.
Waaw.
Mamadou wëri na baayam. Yaa ngi ni baayu jàmbur nga, yaa ngi ci sa kër. Ba ko mu dem. Dimbalu ñoo Mamadou. Juróo ko. Dem na wëri baayam.
Mbote. Neexum xel àggul ci nett li géntug jàmbur. Mamadou bu ma demee ba sunu gët yi yent dinaa xam lu tax mu dem te tàgguwuma. Bu boobaa boo ko déggee ci nga koy doog a mën a
ñàkk laa ñàkk laa bàyyoo, ñàkk laa bàyyoo, ñàkk laa nawloo. Kon waxul lii.
Ah Mbote.
Guddi Mamadou bëccëg waxul Mamadou.
Mbote da ngaa jekk kon ci sama tànk man ma teg ko fii ci kër gi bañ koo génn. Loola da ak seegut.
Baax na.
Te yow nag yaa ngi bëgg a baax na, xamoo sa xeetu poqtaan de.
Waa jërëjëf.
Baax.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waa kii du soxna Joor.
Waaw sagal.
Ci loo ne?
Maa ngi sant Yàlla.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax.
Yow daal doo dem fenn, ku la gis moo la seet.
Gis nga ko de, man de boo gisee xale yeeg kër gi daanaka mënoo koo bàyyi fenn ak jur gi moo tax.
Loolu la moo tax kër Linguère Awa de laa jógee nii, ma ne xaaral ma jaar fi xoolaale la, dama laa gëj a gis.
Ah tey moom sama xol sedd na, def nga lu rafet, sama xol sedd na guy. Waaw ana Linguère Awa?
Fa de.
Nu mu def ak tooroo da xam naa ne moom di wéetaay bi dina métti ci moom.
Waaw wéet na moom, wéet na
Waaw dina wéet moom.
Waaye man day kër buur daanaka de du ma fa gëj.
Waaye yow sa xarita.
Waaw Linguère moom sama xarit la, Yàllaa ñu boole.
Waaw.
Dëgg Yàlla. Waaye buur day nee ma déggee ay kàddoom ci tas sëy bi la jëm.
Tas?
Waaw.
Buur de daa war a xam ne sëy li ko takk tasu ko. Te nag bu mu fàtte ne moom buur la, waaye ñee tamit de ay buur lañ, da ko war a xam.
Dëgg la, waaye buur kenn umpalewul fonk gi mu fonk kàddoom.
Ah kon de coow nar naa bëri ndax ñun ñaar ñëpp ay buur la.
Maa ngi ñëw egg kër ga.
Ah sagar sama xol sedd na de.
Ma ne xaaral ma jaar fa.
Loolu la kay.
Maa ngi egg kër ga.
Xaar ma jóg tàll laali tànk yi.
Maa jigéen.
Maysa Fatima, gis naa ne ba nga jógee Ndaayaan ba tey maa jigéen rek nga may woowee.
Ma bëggoon xam maa jigéen fan la la féete.
Nafi, ba nga jógee teen ba yenn bañ waar gi ba tey maa ngi tenkam topp sa ginnaaw, ndax saa su ma la gisee samay gët maa jigéen rek moo ci nekk. Maa jigéen taxawaay bi mu amee woon ci man yaatu woon na loolu. Maa jigéen kenn la woon ci man, dootul ñaar, ndax togg gi muy yoroon foofu nga taxawee, ndax togg gi maa jigéen yoroon wet googu nga taxawee, moo tax saa su ma lay gis sama xel dafay dem ci maa jigéen. Loolu la rek Nafi.
Maysa Fatima, dama bëgg sa xel dal. Fépp fu la maa jigéen féete woon dinaa la féete fu ko raw. Ma bëgg nga dalal sa xel bu baax.
Nafi, maa jigéen day du yomb nit féete ma foofu, ndax saa su ma amee ndam maa jigéen la. Su ma demee ndaayaan am fa ndam lu rëy lii, bëggoon naa maa jigéen fekke ko man ak moom ñu bokk bisu mbégte bi, waaye nag lii la Yàlla dogal. Nafi, maa jigéen nekkut ku may fàtte, ndax coono bi yëpp moom la. Waaye nag lii dafay dëggal ni nit mën na rotal coonaam fa muy sonne te njariñ du ko fa fekk. Waaye bëgg naa nga xam ni du ma kuy sakk jëf, ndax képp kuy rend di jéggi sa paaka dina diib te doo yàpp. Maa jigéen mënu ma ko fàtte benn yoon.
Maysa Fatima, maa bëgg nga teg fii sa loxo. Fépp fu la maa jigéen féete woon dinaa la féete fu ko raw. Na sa xel daal.
Am naa mbégte mu yaatu tey.
Maysa Fatima.